Toog mu wax, joxe ay firnde ci Alquran, joxe ay firnde ci siira Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Lu mu wax?
Mu ne saabu dafa ñëwoon ne ñëw nañu pour génne leen ci jaamu seen moroomu jaam, jëme leen ci jaamu Yàlla kese. Mu ne donc loolu mooy daawa bi nga xam ne moom la ñuy def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla da ko yónni woon. Fan la ko yónni? Ci ay yéeféer. Xam ndax dégg nga li ma wax? Buñ la waxee daawa ci islam, mooy nga woo nit ñi, jëme leen, jële leen ci jaamu ay xërëm, yóbbu leen ci al wixdaaniyatu, mooy jaamu Yàlla moom kot, maanaam min ibadatil asnaam, jële leen ci jaamu ay xërëm, yóbbu leen ci ki nga xam ne mooy Allah. Ci lan? Ci baatu Yàlla kot. Jëme leen ci lan? Ci tawxidul uluhiya, jël leen ci tawxidul rububiya, yóbbu leen tawxidul uluhiya, yóbbu leen tawxidul rububiya, yóbbu leen tawxidul asmaullahi wa sifaatihi. Donc min ibadatil asnam ilal wixdaaniyatillahi subhanahu wa taala. Xam ndax dégg nga li moo xam dégg? C'est-à-dire que mooy ba Yàlla yónnee Yonent bi saa sallam, daf fekk waa Makkatal Mukarram di jaamu xërëm, daf fekk waa Makkatal Mukarram di jaamu ay nit ni ñoom, yett ay xërëm di leen jaamu. Yii yor ay yàlla tàndarma, ñi yor ay yàllay ban, ñi yor ay yàllay nangam sangam, ay laat, ay manaat, ay hubal yu demee noonu. Yonent bi ñëw, Yàlla yónni ko ci àdduna bi mboole seen, pour nit ñi bàyyi jaamu ay ñoom laataak ñoom manaataak ñoom hubal ak yu demee noonu, ñëw jaamu Yàlla moom kot. Moo tax Alxuraan Yàlla ñëw di wax ni: ajaala al alihata ilahan wahida, inna hadha la shay'un yurad aw inna hadha la shay'un ujab. Ndax yow mi Yàlla yónni, ajaala al alihata ilahan wahida, ndax da nga bëgg jël ci suñu Yàlla yëpp def ko benn Yàlla moom kot? Inna hadha la shay'un yurad, lii mbir la boo xam ne du jara dello la, lii mbir la boo xamante ni ujaab, lu yéeme la. Xam ndax dégg nga li moo xam déet? Donc yonent bi ci loolu la ko Yàlla yónni woon. Saabatul kiram ridwanullahi alayhim ajmaun, donc ba ñëwee.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Muridullahi, maa ngi lay nuyu, di laajaat ci sa jàmm ak sa jàmm yaram. Olof dafa wax ne ku bàyyi am xët dana nàcc, waaye nag gaa yi dama yaakaar ne ku bàyyi leen ci seen li ñu nekk te tegoo leen ci seenu ànd, danañ dépassé limite. Ndax man dama yaakaaroon ne Sénégal bañ gi fi mag ñi nekke woon, ragal Yàlla giñ fi nekke woon, wéetal Yàlla giñ fi nekke woon, mag ñi biñ fi jóge ba seeni sët des fi, nit wax ne nan génne nit ñi ci jaamu nit, yóbbu ko ci jaamu boroom nit, mu naqari leen. Waaye lan ngeen bëgg? Yéen ñi ngeen xam ne nee ngeen ay sëriñ ngeen, dama koy wax ndax léeg-léeg ma dégg ñu naan tax Cheikh Gueye, waaw, du murit dëgg. Waaw, du ma murit dëgg moom, wax dëgg Yàlla, ndax murit gi moom bu ma ci bëggee boole sàkkal Yàlla moroom moom, lànk naa ba kandaare du ma ko def, ndax gisuma fu Sëriñ Tuubaa bind di sàkkal Yàlla moroom. Tubaab bi bi mu ñëwee ci réew mi dafa bëggoon a jëlee nit ñi ci jaamu Yàlla, yóbbu leen ci jaamu ko moom. Sëriñ Tuubaa taxaw ne ko defuma ko tey, defuma ko ëllëg, te duma la bàyyi nit ñi nga di leen yóbbu ci di leen jaamuloo sa bopp. Li ma bëgg mooy nga ba ma ma jaamu ji Yàlla, nga bàyyi nit ñi ma jële leen ci say loxo, yóbbu leen jébbal leen Yàlla. Minallaahi Ilallahi maa muridillahi. Loolu kay mooy jële nit ñi ci loxoy jaamu nit, yóbbu leen ci jaamu Yàlla mi borom nit ñi. Waa Sëñ Tuubaa wax ko jàmm ne ñooyu ñu ñëw ba léegi ku ñu wax Ngañ Demba wax ko Sénégal ngeen da ngeen di tukkul àddina bi ci loolu. Mais bu leen fontoon nit ñi, nun li nu tax a ñëw ci àddina mooy jële nit ñi ci jaamu nit, yóbbu leen ci jaamu Yàlla mi borom nit ñi. Loolu la fi Sëñ Tuubaa nekke woon, loolu la fi Si Aji Malik nekke woon ba jóge fii. Xanaa su fekkente ni Ngañ Demba wax na loolu mu naqari leen, kon loolee seen maam ya nekkoon yéen da ngeen caa nekkatul. Alors da laa mën a yaakaar loolu day moo mën a tax mu naqari kilifa diine yi. Seen maam yi ñëw di génne nit ñi ci jaamu nit, di leen yóbbu ci jaamu Yàlla mi borom nit, ba leen fi seeni baay des fi nekk ci loolu, ba bàyyi jeex fi, yéen sët yi ngeen des fi. Nit taxaw ci Sénégal ne dañoo bëgg a génne nit ñi ci jaamu nit, yóbbu leen ci jaamu Yàlla mi borom nit ñi, mu am ñu mu naqari. Yéen ñooñu mu naqari moom ku leen jaamu ngeen bëgg, waaye doo loolu moom faata maata wa du fi na ba ngeen di sàngoo suuf, kenn du leen jaamu ndax du ngeen ay Yàlla. Ndax nit ki soo déggee mu ne danoo bëgg a jële nit ñi ci jaamu nit, yóbbu leen ci jaamu Yàlla mi borom nit, baat boobu naqari la, yow moom xooj nga sam xel ci nit ñi di la jaamu, yow xooj nga sam xel ci nit ñi di la jaamu. Waaye loolu moom faat na. Ndegam Serigne Touba ko nangalu woon tubaab bi, duñ leen ko nangul. Serigne Touba nangul woon tubaab bi, bàyyi ko mbindeef yi ñu yóbbu, mu yóbbu leen ci di leen jaamuloo boppam. Loolu moo ko jotele woon ak ñoom. Man nag bëgguma fee nekk di wax naan gaanu gaaya gantuwul lañu ba yóbbu doomu Maam Jaara. Man bëgguma nekk di dugg ci domaine yooyu, waaye nun yoon wi nu nekk xam nanu ko de. Yoon wi nu nekk ci ko sos, li ko jotele woon ak tubaab bi ba tax mu di ko kanti kanti guddi ak bëccëg, dafa bëggoon mu jaamu ko, mu ne ko Yàlla laay jaamu, mu ne ko kon bàyyil nit ñi ñu jaamu ma, mu ne ko damay jël nit ñi ci jaamu la, yóbbu leen ci jaamu Yàlla mi borom nit ñi. Loolu Sëñ Tuubaa ko njëkk a wax, te booba nguur si ñuy wax Ngañ Demba ñëwagul àddina, ndax la mu wax moog loolu ñoo yem. Bañal ga mu bañal tubaab gi la mu bëggoon, loola nangu boppam ci loxoy tubaab bi jaamu ji Yàlla, ba noppi woo géej ak jéeri ne wàcc leen fi waa ji di leen jiima coloniser te ngeen jaamu ji Yàlla. Sëñ Tuubaa ci boppam dafa doon woote nit ñi jële leen ci jaamu nit, yóbbu leen ci jaamu Yàlla mi boroom nit. Waaye ndax moo ko njëkkee, wala da koo war a mujje bokk, wala keneen da koo sëñ te wax ginnaawam? Sëñ Tuubaa wax na ko jàmm ne ñooy Ngañ Demba wax ko génne tey ngeen tukkal àddina. Bu leen wax ne damay tukkale Sëñ Tuubaa ak Ngañ Demba, ndax salaire ak ab gasam, waaye njaxat ak ab gasam. Donte salaire mën naa ñëw ci paxam njaxat gas fa paxam it, buy fanaan ci paxam lay fanaan, yëgul ne njaxat gas nam paxam. Kenn ku nekk maqaama mu tolloo nañ ko ko bàyyee. Kon dañuy jël nit ñi ci jaamu nit, yóbbu leen ci Yàlla mi borom nit ñi, ñu jaamu ji ko. Yéen sëriñ si, su ngeen déggee Ngañ Demba wax ko, nit jóg taxaw ne leen yéen a tax muy wax, kon kooku moom saxal na ne nun ñii leen di topp dañ leen di jaamu. Maanaam ki ne sëriñ see tax Ngañ Demba di wax, kooku moo saxal ne Sénégal dañuy jaamu sëriñ si, mais pas Ngañ Demba. Ndax sëriñ si rek kay ne ci Sénégal, amul ñeneen nit. Lu tax mu wax ne dañuy jëlee nit ñi ci jaamu nit, jëmale leen ci jaamu Yàlla mi borom nit ñi rek, ngeen taxaw temm ci ne ko sëriñ si ngay wax. Kon sëriñ si yéen ñii seen taalibe yi dañ leen di jaamu. Loolu la gaa yi bëgg a saxal. Ñi wax ne Ngañ Demba yéen la jublu ci wax ji, ñooñu ñoo saxal ne yéen kon nun dañ leen di jaamu. Ma leen di xamal nag ne du ngeen sunu Yàlla te jaamuwuñu leen. Loolu moom dafa war a leer. Wax ji nag kii ma dégg mu naan ca jamono yenent bi, wax ji biñ koy wax yenent bi nekkatul àddina.
Wax ji bi ko saaba di wax, booba yonent bi nekkatul àddina. Li muy wax lépp naan jandan jaamu ay xiim dañoo nekkan ca Kaaba ga da yooyu yëpp dara du ci dëgg. Li muy wax nii dara awu ci yoon. Ngañ dem ba li mu wax ne saaba yi dañ ko doon wax, saaba yi ñi ngi ko doon wax ginnaaw bu fi yonent bi jógee, Abubakar toog ba jógee fi, Omar toog. Ci jamonoy Omar lañu ko doon wax. Booba ku ñuy wax Nu'man ibnu Muqrin ak ku ñuy wax Zahrata, ñoom dañoo jiite woon ab guerre dem di xeexi ak buuru Furs, buuru Iran bu ñuy wax Yasdajardu. Yasdajardu ma nga yebaloon benn généralam bu tudd Rustum. Yaa ngi dégg, booba yonent bi génn na àddina, Abubakar toog, Abubakar génn na àddina, Omar toog, ba ñuy ubbi ji Furs te moo di Iran. Te booba sax seen capital a ngi woon ci dëkk bu ñuy wax Madain ci Irak. Booba la kàddu gi jóg, waaye lu jiitu ñuy ubbi Iran ci jamono Omar ibn Xattaab, kàddu googu ab saaba mosut koo wax. Kon kàddu gi ginnaaw yonent bi ak Abubakar lañ ko wax. Nu'maan ibn Muqrin moom la Omar ibn Xattaab yebaloon ñu dem di ubbi ji Furs. Ba loola amee, Nu'maan wax Yasdajardu ne ko: inna nabiyana sallallahu alayhi wa sallama amarana an nabtadi'a biman yalina min al umami fa nad'uuhum ila al insaafi. Daawa jooju sama sëriñ di bañ a dégg, dégg ko dinaa ko wax. Fa nad'uuhum ila al insaafi fa nahnu nad'uukum ila diinina wa huwa diinu husnil xasani wa xub'il xabi'i kullahu, fa in abaytum nag fa amrun min alcharri ahwanu min axar charrun minhu aljisyatu, fa in abaytum fal munajasatu. La nga xam ne moom la Nu'maan ibn Muqrin waxoon Yasdajardu buurab Faris ca jamonoy Omar ibnul Xattaab, ca ba ñuy xeex xaswatul Qaadisiya, da ko ne: nun day sunu yonent bi nga xam ne dañ koo soloo, danoo digal nu dale ci ñi sës ci nun ci xeet yi, daawa leen, jëmale leen ci maandute, jëmale leen ci yemale, jëmale leen ci justice. Nun nag noo ngi leen di woo jëmale leen ci suñu diine. Suñu diine nag mooy rafetal lu rafet, ñaaw lu ñaaw. Loolu daal mooy suñu diine. Bu lànkee ngeen nag ne du ngeen ko def, mbir a ngi nii moo xam ne aw ay la, waaye moo gën ay wa ca des. Ay wu njëkk yi mooy ngeen nangoo joxe impôt, ñu bàyyi leen seeti ñeneen, ndax ay majjoos ngeen. Te Yonent bi nee na majjoos yi bu ñu joxee impôt baleen leen. Bu loolu amul nag, ay wu gën a garaaw wi ci topp moo di ràbbaloo ak i jaasi xeex ba lu Yàlla dogal moo fi sës. Loolu Moom la Nu'man ibn Muqrin waxoon Yasdajardu buurub Faris ca xeexab Qaadisiya. Léegi nag ba nga xamee ne jàkkaarloo nañ ca xare ba, général Rustum moo taxawoon jiite xare ba, jiiteel ko Yasdajardu. Waaye ku ñuy wax Zahrata moom it moo taxawoon ca bële côté jiite xare ba, jiiteel ko Nu'man ibn Muqrin. Ñu dawal seen ñaari fas daje ca digg géew ba ñuy léewaatoo. Booba mag ñi bala ñoo ruufoo di xeex dañuy wax ba yes ba nga xamee ne Rustum nee na yéen Zahrata, lan ngeen di woote ba tax ngeen ne da ngeen di xeex ak ñun? Mu ne ko déedéet, daf ko wax ne yéen da xam naa ne ñàkk ak wala kaana ak ab xiif ak bëgg lu ngeen am moo leen tax a jóg war seeni fas na dëgër ñi song, waaye ba ngeen di dee doo ngeen defati loolooti, te ku ko dégg dootu ko defati. Bu fekkente ni alal ngeen bëgg, ñu yëkkati alal jox leen te ngeen dem dellu ci seen kër ya, comme ni ko buur yi léegi yi defee rek. Waaw, ñu am lu ñu leen daggal jox leen, ngeen wonnu seen numéro ginnaaw te dem toog ne muut. Loolu mooy xëpp jox leen alal. Booba nag la ko Zahrata ne inna lam natikum li talabi dunya, innama talibatuna wa himmatuna al axira. Zahrata ne ko nun ñëw nu fi ngir di wut àddina, sunu càkkutéef ak sunu yitte moo di laaxira. Fa qaala la Rustum ma diinul islaam, lan mooy diiney lislaam? Qaala an tashhada an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah. Zahra ne ko diine lislaam mooy nga seere ne Yàlla rekk moo di Yàlla, kenn du Yàlla ku dul Yàlla. Boo ca noppee nag nga seere ne yontu Yàlla Muhammad ndawal Yàlla. Loolu daal boo ko waxee Rustum dugg nga ci diine. Rustum ne ko wa ayu shay'in aydan, bu loolu jàllee lan moo ci topp? Ginnaaw bi nu seeree ne amul benn buur bu ñuy jaamu bu dul Yàlla, seere ne Muhammad ndawal Yàlla, bu loolu jàllee ci seen diine islaam lan moo ciy topp? Mu ne ko ixraajul ibad min ibadati al ibad ila ibadati laa rabbil ibad wa naasu banu aadama wa hawa ixwatun li abin wa ummin. Foofu la mbir mi nekk. Yéen ñi bañ a dégg kàddu googu, da ngeen a bëgg a saxal ngëneel gu ngeen am seen diggante ak nit ñi lu dul ak ragal Yàlla. Loolu kese la, ndax ñi koy wax ñépp te jàng xam nañ ne dañoo bëgg a gëmloo nit ñi ne yéen ak nit ñi du ngeen benn, yéen ak nit ñi benn dong ngeen. Ragal Yàlla dong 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 ngeen mën a gënee nit ñi, waaye mënu leen a gënee seen baay yi ak seen maam yi. Yaa ngeen, yéen a ngi dégg. Ba ko Rustum ne waaw, ginnaaw seere ne Yàllaay buur, Muhammad la Yàlla yónni, lan moo ci topp? Mu ne ko xanaa takk nag sa ndigg, def daawa, wooteel Yàlla, génne jaam ñi ci jaamu ay jaam, yóbbu leen ci Jaamu Yàlla mi borom jaam ñi. Est-ce que Yàlla du seen borom yéen ñi di wax? Ñii dal ci Ngagne Demba ñëpp, est-ce que yéen Yàlla du seen borom? Bu Yàlla dee seen borom, lan moo leen naqari ci Ngagne Demba wax ne génn nit ñi ci jaamu nit, yóbbu leen ci jaamu Yàlla mi borom nit ñi? Kon yéen da ngeen a xooj seenam xel ci nit ñi jaamu leen. Xanaa loolu dalaa mën a gëm. Bu fekkee ni xooju leen seenam xel ci nit ñi jaamu leen, lan la leen naqaree ba ngeen bëgg cee nekk di coow rek jëmale ko yow mi baasuuna? Loolu moom wax dëgg Yàlla man dama sëriñ, ndax sant ma ci sant sëriñ yi comme niñ koy waxee. Waaye nag ku sañ ta bañ daal sañ a nangu. Waaye xam naa ne daal Ngagne Demba daal li mu wax moom du lu aay lu jar ngeen bëgg ne da ngeen di tukkal àddina, te ku ko ci wax it teguloo ko fenn. Amaa nag politiciens yi jóg di wax ne bu Ngagne Demba waxee loolu yéen sëriñ si tax, politiciens yi ñoom yooyu moom saxal nañu ne nun dañ leen di jaamu. Waaye nag ma di leen xamal ne ñun du ngeen suñu Yàlla, te it nag jaamuwuñu leen. Loolu mu dafa war a leer. Ba Saara waxee Rustum loolu ne ko boo duggee ci diine nag da ngay takk nag seen digg di daawa, di woote woote ngir génne jaam ñi ci jaamu jaam, yóbbu leen ci jaamu Yàlla mi borom jaam ñi. Rustum ne ko ndaw diine ju rafet, ndaw diine ju rafet. Rustum wëlbatiku ne mbokkam yi, ah man de wax dëgg Yàlla maay général bi jiite guerre bi, waaye kii li mu wax ku du dum naafiq, doo bokkaale kata bi Yàlla, bëggoo def nit ñi ay mbaam di leen jaamuloo, daga cee ànd. Lii mu wax li jumla de. Maa ahsana haza, man de gisuma lu gën a rafet loolu. Wéetal Yàlla, roy yónnent, wooteel Yàlla, génne nit ñi ci jaamu nit, yóbbu leen ci jaamu Yàlla mi borom nit. Nit ñi ñëpp ngeen yemale leen, xam ne ay doomi aadama lañu awa, ñëpp di benn, kenn mënut a gën sa moroome lu dul dal koo gën jikko ji rafet, gën ko ragal Yàlla. Lii de man Rustum gisuma lu ko gën a rafet. Gaa yi ma ne ko toppal fële, toppal fële, yow da buqat nga, yow ragal nga, yow dangaa ragal xeex dong moo tax ngay wax loolu. Daal di lank kandaare ne ñoom ànduñu ci loolu nga xam ne moom la leen Rustum wax. Ñu daal di nag yónnee ne Saad ibnu Abi Waqaas nanu yónnee keneen. Bu nu yónnee keneen nu wax ak moom, waaye kii moom li mu nu wax du lu mën a dégg. Gëm Yàlla, gëm yonent, wooteel Yàlla, génne nit ñi ci jaamu nit, yóbbu leen ci jaamu Yàlla muy borom nit ñi, yem képp di doomi aadama ki awa, kuy gën sa morom gëne ko gën ko ragal Yàlla. Loolu moom duñ ko def tey, duñ ko def ëllëg, comme ni ngeen ko bañee nii rek, ndax da ngeen koo bañ. Ku wax lii ne neexu la rek, loolu waa ji wax da nga koo bañ, neexu sa dégg nag, mais da nga koo bañ. Nanu yónnee keneen, waaye kii moom li mu wax moom du dalab nguti ajutam ngooñ daal. Nanu yónnee keneen. Lépp ci daawa bi de bi gaa yi bañ a dégg. Ñu daal di ne Saad ibn Abi Waqaas nanu yónnee keneen. Saad ibn Abi Waqaas daal di ne Rib'i Ibnu Amir, mu ne ko labbayka, mu ne ko kaay dem ca Rustum. Rib'i Ibnu Amir daal di dem ca Rustum. Falamma wasala ila Rustum daasa bi farasihi ala namariqi wal busuti wa zinati wal hariri. Ba Rib'i Ibnu Amir dikkee moom Dafa dañal aw naaru góoram ba ca biir pale ba, fas wi di tëb di dal di noddu, di rëppaaje laltaay yi ak moket yi, di jaxase ngegenaay yi. Ñu ne ko wàccal nga joxe sa ngànnaay, nga door a dem jàkkaarloo ji ak buur. Mu ne leen lànk naa, wàccuma, joxewuma samay ngànnaay, door a jàkkaarloog buur. Daal di tàmbali nag jël jaasi ji di xotti laltu yi ak a yàqate, ndax booba dañ doon jaamu buur boobu. Wax dëgg Yàlla, dañ doon jaamu buur boobu, dañ ko doon jaamu, ndax jaamu buur mënte wees 1000 at yoo xam ne say maama koy donente ba mu egsi ci yow, nga ne nong nim nopp, def nit ñi ay mbaam, def sa bopp Yàlla, ñu di la raamal ak a sukkal ak di la rukkoo alaka si jóodal, nga mel ni Yàlla suñ borom. Loolu moo amoon ci jooju jamono. Waaye Rufi Ibnu Amir dafa ñëw daal di jël ci xeej bi ne ko cëpp ci digg ëtt bi ci kaw laltaay yi, daal di ne ko jàkk, ne ko xad ba'asana Allahu li nuxrija man yashaa'u min ibadina min diixi dunya ila si'atiha wa min jawril adyaani ila adli islam. Wax ba wax ja jeex, gudd na, su ma ko waxee waxtaan wi dana gudd. Ne ko Rustum, mu ne ko ha, mu ne ko Yàlla dañoo yónni lu war a génne ku ko soob ci jaamam ñi ci xat ak àddina, yóbbu ko ci yaatuk àddina, jële ko ci diine yu dëng yi, diine yu bew yi, diine yu juyo yi ak yoon, diine yu maandoo di, yóbbu ko ci maandoog lislaam. Rustum yéemu lool ci loolu ko Rib'i ibnu Amir wax, daal di ko ne man de dama bëgg nga may ma ma wéet ak sama waa kër, ma waxtaan ak ñoom. Ba mu wéet ak gaañi, xam nga lu ñuy wax? Hal ra'aytum kalaaman a'assa wa awdaha min hada? Fa qaalu ma'aza Allah an namila ila diini hada al kalb. Ba Rustum génnee gisee ki bokkam, daleen ne ndax yéen mas ngeen a gis wax ju gën a tedd, ju gën a leer ji wax? Xam nga lu ko gaa yi tontu? Yàlla tere, xaj bu bon bii kay duñ dugg ci diineem. Waaye yéen waa Sénégal, ndax gis ngeen wax ju gën a jub, ju gën a tedd, ju gën a dëggu wax ji ngóor sii wax ne danoo bëgg a génne jaam ñi ci jaamu jaam ñi, yóbbu leen ci jaamu Yàlla mi borom jaam ñi? Ndax gis ngeen wax ju ko gën a jub ci Sénégal? Ndax mag mas na fee wax lu dul li ngóor sii wax? Laa moo tax ngeen bëgg cee tukkal àddina nag léegi? Ma ne seen politique bu àddina bii, bàyyi leen suñu diine ji, bu leen ñu koy yàqal. Yéen gëmu leen diine, àddina ngeen gëm. Li ngeen di jiima yëkkati sëriñ yi, gëmu leen sëriñ si, da ngeen leen di nax. Dafa war a doy nag, te dafa jot ngir mu doy. Ba loola amee, Rustum taxut koo bàyyi, daal ne ko waa boo demee nga wax Saad ibn Abi Waqaas ne ko nañu yónnee jeneen ndaw. Ñu dem. Ba ñu demee, Saad ibn Abi Waqaas daal di leen yónnee ku ñu wax Mughayra ibn Shu'ba. Mughayra ibn Shu'ba ñëw. Na mu demee yépp sax mënuma ko nettali, ndax dañoo def bunt bu gàtt, bëgg bu ciy dugg sëgg, ndax buur boo dañ ko daan sëggal. Mu gàddu jaaseem, moom dawalul ba ca digg péy ba de ak ko fasam, waaye dafa gàddu jaaseem. Ba mu ñëwee ba xool bunt bi doon bunt bu gàtt, mu wóor ko ne bu ci naree dugg Dana sëgg mu wëlbati ko wan gannaaw buur, sëgg juutu ko arrière dugg ci biir, sëgg juutu ko arrière dugg ci biir. Buur yi dañoo kokkuwaay, waaye da ngeen a kokkuwaay yéen yéenay ñan ba bëgg a def seen bopp yàlla ci kaw nit ñi, dafa mënut a nekk. Man nag su ma wax dikkalee ci diine damay wax lu tax sax ñu rey ma, waaye dinaa ko wax. Ay Rustum laa fi gis ak i Firawna ak yes da jardu, ñoom laa fi gis. Waaye nan leen ànd jaamu ji yàlla mii borom jaam ñi, te bañ a jaamu jaami yàlla yi ci kaw suuf. Loolu dong nag ku ci bëgg a tukkal àddina yow moom xawma kan, waaye sam xel a ngi ci ñu jaamu la, waaye mënut a nekk. Mu xëy ba mu dikkee dafa ñànkal ñànkal ba toog ca kaw gàngu naay ak buur, ñu toogandoo fa ñoom ñaar. Xam nga ba loola amee dag yi daal di ñëw daal di koy wàccee, ne ko toogal fa ci suuf, toogal suuf, toogal fa ci suuf, bul toog ak buur ci kaw, buur kenn toog ak moom ci kaw. Te moom am na lu taxoon mu di ko def. Mu ne leen ma ara qawman asfaa ahlaaman minkum inna ma'shara al arab la yasta'bidu ba'duna ba'dan wa anni ra'aytu anna ba'dukum arbaba ba'din wa anna hadha al amru la yastaqimu fiikum. Mughira ibn Shu'ba ne leen wallaay man li ma gis mooy yéen ñi daal ay timbax gay yi ngeen, yéen daal ay dof ngeen, yéen kan moo leen gën a gàtt xel? Ah nun arab yi day amu ci kenn kuy jàpp sa moroom jaam di ko jaamuloo sa bopp. Kon ne ma ne nongu ci kaw nga ne mbëpp ci suuf, ñoom arab yi dañ koo bañ, te diine itam daf kaa bañ, dafa nekk te dégg nag, waaye ñoom ak njaam lañ ko def. Mu ne leen man de li ma gis mooy yéen ñi daal am na ci yéen ñoo xam ne dañoo bëgg a jàpp seen moroom yi ay jaam, te loolu du wéy. Waaye man Cheikh Gueye maa ngi leen di wax yéen waa Sénégal ne leen kilifa diine goo ci xam ne nee nga bu ñu nee nañ génne nit ñi ci jaamu nit ñi te yóbbu ci jaamu yàlla mi borom nit ñi mu naqari la, yow sam xel a ngi ci ku la jaamu nga bëgg, te loolu du wéy. Sëriñ si du ngeen ay yàlla, ay nit ngeen. Ñeneen nag mën nañoo jege ci àll ba di leen ko waxal ngeen ne pat, waaye du jaadu ay sëriñ di ko wax. Ab sëriñ ba te taxaw fii ci Sénégal ne lan moo tax ñuy wax ne dañoo bëgg a génne nit ci jaamu nit yóbbu ko ci jaamu yàlla mi borom nit, ndax seen maam ya doon woote diine de reyantee ka cawante jaas yi, ñoom génne nit ñi ci jaamu nit yóbbu leen ci jaamu yàlla mi borom nit moo leen taxoon a jóg. Lii moo di histoire bi nga xam ne moom la Ngagne Demba bëgg a nettali, mu gàttal ko. Koo ci xam ne nag kàddu googu neexu la, nun dañoo bëgg a génne nit ñi ci jaamu nit yóbbu leen ci jaamu yàlla mi borom nit. Man moom laa bëgg, ndax sëñ Bamba moom la bëggoon. Ku yor di Tijaan te bokk ci maam Sidi Aji Malik moom nga bëgg, ndax Sidi Aji Malik loolu la bëggoon. Ku yor di Tijaan te bokk ci maam Abdoulaye Niass loolu nga bëgg, ndax maam Abdoulaye Niass loolu la bëggoon. Ku yor di Tijaan te bokk ci Cheikh Omar Foutiyou moom nga bëgg, ndax maam Cheikh Omar Foutiyou loolu la bëggoon. Ku yor dul Qadiri te bokk ci Uqbatu ibnu Amir saahibul futuhaat yi itam moom nga bëgg, ndax loolu la Uqbatu ibnu Amir bëggoon ba takke Madina di xeex ba Xayrawaan. Yéen bu fekkente ni da ngeen a bëgg ne waxi saaba kenn du ko nettali te saaba gàddu diine ba yët ko seeni maam, kon fayu leen naar bi xorom si di da ngeen ko war a fay nag xorom si. Uqbatu ibnu Amir saahibul futuhaat yi moo gàddu jaasim ànd ak saaba yi di xeex ba indi diine islam ci Afrique, sañ ca Xayrawaan ba ngeen di jàng Risalatu ibnu Abi Saydinil Xayrawaan yi. Waaye delloo leen bàtt bi ci ndaali waaye te jox nit ñi seen àq, du tee ngeen nekk ay nit. Du yàgg ba saaba yi sëgg ci seen kanam. Uqbatu mi mujj ñëw fii ci Afrique du yàgg ba mu sukk ci seen kanam, ndax dogon ko nag mënut a ñàkk te moo fi njëkk a indi diine islam. Jox leen saaba yi seen àq, du wàññi dara. Woo leen nit ñi, jëlee leen ci jaamu nit te yóbbu leen ci yàlla mi borom nit ñi. Bu ngeen ko defut mooy ngeen yoonu mag ña.